Assalaamu aleykum. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp. Ñu ngi nuyu kilifa yi. Ñu ngi nuyu itam njaboot yi. Ñu ngi ñaan itam Yàlla def tànk yi tànki barke. Ñu ngi ñaan itam Yàlla soppi cofeel yi leer. Tabarkalla, tabarkalla. Dañu ñëwoon bëgg seetaan si, ndax gàmm gi dafa am borom, te mooy yéen. Mu mel na itam xaw nanu gëj sax def gàmmu, waaye nu barkeelu ci. Du bare nag. Dafa mel na guddi yonent bi guddi la bu nga xam ni mag ñi wax nañ ci lu nekk. Wax nañu ni ku ko teewee te sellal sa xol, lépp loo xalaat boole kook cofeelam, bu dee yiw, Yàlla daan la ko jox ca at ma. Kon nag li nu xalaat ci yiw yépp, yal na Yàlla jox nu ko ci at mi. Waaw, lépp lu ñu ragal ci safaan, yal na Yàlla jañal ñu ko ci barkeem. Ah, bàyyiwu ko fi nag, gannaawam lañu ko sos. Seydi El Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan wax ni bidaa la. Ah, bidaa nag dina ñaaw, bidaa di rafet. Mel na ni itam am na fu nu ko sës. Fi nu ko sës mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Dafa mel nag gàmmu mën na ci dugg ba jeex tàkk, waaye nag itam dafay laaj ñu jëkk jiital nuyoo kilifa yi toog, ndax ñoo moom gàmmu gi, seen alal la, seen ndono la. Tabarkalla, tabarkalla. Bu ko defee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doyewuñ ko rekk dem aljanna. Li ñu koy doye bokk na ca ci àdduna, ci barkeem ak ci leeram ak waxam, nu dem ci ba xam fu nuy teg sunu tànk. Loolu mooy li am solo, ndax nee ñu ku amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Waaw, ku amul kilifa, seytaane di sa kilifa. Te moom nag Yàlla dogal ci moom li mu dogal ci moom. Noonu ngeen waxe ci way wa Abdu Muttalibin min baadu marra ila fataati Zuhrata daati almajdi walkarami.
Marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabghi almamala ilayha wa hiya lam turami. Dafa mel ni Abdul Muttalib mim baadu ji moo ëmb téere bi yépp. Waaw, mim baadu moo ëmb téere bi yépp. Abdul Muttalib maam la ci yonent bi, moo jur Abdallahi, mu jur yonent bi. Wante Yàlla péncam du ñàkk ñett. Benn muy lu ne xayyi ni cëpp, ñu di ko tudde mu'jiza. Waaw, ne xayyi ni cëpp ñu di ko tudde mu'jiza. Bu fekkee xaqiiqa ba ko war a lal lal na ko, ñu tudde ko mu'jiza. Su fekkee xaqiiqa ba ko war a lal lalu ko nag, njabar lañ koy tudde. Waaw, du yàgg nag, dafa naan xayyi ni cëpp, wane ni pénc mi kat gisu leen borom, wante am na borom. Pénc mi gisu leen borom, wante am na borom. Waaw, bi ko ñaareel mooy li ñuy tudde alxikma, almujizatu walxikma. Pénc mi am na lu ñu fiy ràbb. Li ñu fiy ràbb, ki koy ràbb rekk ko xam. Bala ko nit ñee xam mu sotti. Moom la ñuy tudde xikma. Yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kathira wa ma yadakkaru illa ulul albaab. Waaye xikma itam na tegu ci xaqiqam. Bu teguwul ci xaqiqam, simple philosophie rekk lay doon. Waaw, ñetteel ba mooy li ñuy tudde alsharia, mooy bale penc mi, mooy tax nit ñee yaru, mooy tax kenn du xuloog sa morom. Waaye ci kaw nag xaqiqam lalu ci suuf. Waaye bu xaqiqam laluwul ci suuf, ma fi lkutubi alfiqhiyati illa alxusumaat, werante rek lay indi. Waaw, Abdul Muttalib mooy maamu yonent bi, waaye tuddul Abdul Muttalib, mi ngi tudd Shaybatul Hamd. Waaw, gis nga Yàlla dafa jëkk, yonent bi dafa jiitu. Jëkk ak jiitu bokkul, ki jëkk a bind ki jiitu. Waaw, alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami, wal qidami. Waaw, muy jëkk. Mumiddina bi wujudi albadri dil qadami Muy jiitu. Waaw. Te Abdul Muttalib, Cheybatul Hamd, murakkab idaafi la. Yéen waa bayaan yi yéen a ko wax. Waaw. Ñu bare ngi werante lu tax ñu tudde ko Cheybatul Hamd. Am nañu dem ba wax ni dafa juddu kawaram yu ñuul, kawar yu weex rax ko. Te Yàlla moo moom tabia, di ci def ay tasarrufaatam. Loolu yoonu kenn nekku ci. Di nga romb darkase, am ca bu weex, am ca bu xonq, am ca bu mel neneen. Di nga romb màngo, am ca bu ñuul, am ca bu xees, am ca bu mel neneen. Lépp loo xam ni dafa bokk ci tabia, sunu boroom lu ko soob la cay jëfandikoo. Moo taxit liir juddu, kawaram ñuul, am ca yu weex, kooku coobareem la. Kooku coobareem la. Ba tey mën na tax ñu tudde ko Cheybatul Hamd. Waaye li am solo mooy Yàlla dafa tàmbaleek moom yar bu metti, ngir moom mi jëkk te xikma di xam-xamam, xam na ni yonent bi baayam du ko yar, maamam moo koy yar. Kon nag ci maamam mi koy yar la Yàlla di tàmbale. Waaw. Xikma piir la. Yonent bi juddoogul, baayam juddoogul, maam ji ko war a yar, Yàlla tàmbalee ci moom yar, di ko yar, di ko yar, di ko yar, ndax ku war a yar Muhammad fokk ñu yar la. Waaw. Am na ñu wax sax ni li tax ñu tudd ko Abdul Muttalib mooy baayam dafa barelewul woon, daawu ko wodd na mu ware. Am bés mu ànd ak moom romb pénc, ñu ni ko ki nga àndal lan la ci yow? Mu rus ni sama jaam la, te fekk doomam la. Waaw. Góor gi Al Muttalib ci boppam ni leen sama jaam la. Am na ñu ni looloo tax ñu tudde ko Abdul Muttalib. Waaw. Waaye Cheybatul Hamd la tudd. Yi ko Yàlla yare bare na. Moo di xam nga ñaar am na ci jataay bi tey, mooy wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Waaye fàttali ku fàttewul nag dafa neex. Waaw, rawatina su jëmee ci ku ñu dul fàtte, te mooy yonent bi. Yonent bi kenn du ko fàtte, ñu daje ngir moom it fàttewuñu dara, waaye fàttali barkeelu rekk la. Mu mel na li ñu ci jublu du li ñuy tudde gàmmu ci aada. Li ñu ci jublu mooy élément bu nekk ci dundam ku ko mën a jariñoo ci sa jamono nga jariñoo ko ci sa jamono. Waaw, Ko defee Cheybatul Hamd wax nañ ni ku teel a bejjaaw la. Wax nañ ni itam produit bi ñuulal kawar ngir boroom nga defe ni ba tey ndaw la moo ko jëkk indi, ndax doxkat la woon nag. Waaw, lu mat 600 at gannaaw muy ñuulal kawaram, waykat ba wax na ni takaamala al gishu xatta saara fi shaari. Nee na contrefaçon, waaw, ne mëtale na ba ci kawar. Koo gis rekk ma nga ñuulal, ndax bañ xale yu jigéen yi ni dafa màggat. Waaw, takaamala alxishu xatta saara fi shaari. Waaw, wante ki nara ñëw te mooy yonent bi te bàyyam juddoogul, moom dana ko tere ji, waaye dana wut lu mu ko remplacer, te mooy fuddën. Mu xonq benn yoon. Xam naa boo demee ci noir américain yi bare nañu ko def seen kawar léegi faf. Wante Cheybatul Hamd yi mu dajeel ci dundam bi ci gën a am solo mooy arraafuun yi, xamkat yi. Dañ ko ni gisuñu sa takkandeer, maanaa doo bare doom ci sa dund. Te xeet wi mu bokk nag duñu fonke nit lu dul mu jur doom yu góor, bu juree doom yu jigéen ñu rey ko. Wa'dul banaat wa ida al mawudatu su'ilat bi ay dambin qutilat. Arab dafa daan rus ni sama soxna jur na doom bu jigéen, bu ko defee mu rey ko. Waaw, Yàlla nee na liir ba ëllëg danaa ko fab ci sama loxo ni ko doom lu tax ñu rey la. Waaw, naka la ko def mu mel na dafay bëgg am kersa. Te it xamul fu mu jëm, ndax kilifa la gu nga xam ne dañ ko sédd cër ci kaaba gi, te kaaba gi booba ci la ñépp di tedde, ci la ñépp di dunde. Ñu jox ko ci cër bu am solo. Te itam ku am sa aajo, ku jàq fa nga jëm ngir di diisoo ak xërëm ya fa nekk, Yàlla ya fa nekk. Te moom nag ci biir xolam Gëmul xërëm, waaye sañu ko weddi ndax cër biñ ko jox. Mu dem ci ba jaaxle, bu yëkkatee ci alalam dara du ko mën a jéggil xërëm yi, ndax ñoom la gis. Gisagul Yàlla ji ñu ni kenn la, kon xërëm yi la gis. Moo tax lu mu yëkkati di ko joxe ci ñoom la koy jaarale. Muy jaaxle di metit te xamul ku mu koy waxal lu dul lenn ci ay copain, ku mel ni Ubaydullah Ibnu Jahsh wala ñoom Waraqatu Ibnu Nawfal ak ña ca topp, ñi nga xam ne ay mag lañu ñoom it di deeyoo di wax ni dañuy font, ndax mag ñu toll ni ñun diggam ñiy jonkan ci biir kaaba gi te boo leen rëkkee duñu fayu. Waaw, muy xërëm ya fa ne ñu ni ñooy Yàlla yi. Nga xam ne bala ngaa dem ci ñoom sañse, defar sa sikkim, defar sa moustache, diwoo sa lit ko lañ dem ca ñoom. Boo ñëwee fekk sax ñoom ommeeku sax mënuñu ko. Loolu ca la nattu yem. Waaye nattu nattu la tudd. Bare na nag. Wax nañ ne xërëm yi demoon na ba mat 360. Te kenn ku ci nekk nee nga Yàlla nga fa nga jonkan. Waaw. Te nit ñee leen defar, ñii bant lañ leen yette, ñee xeer lañ leen yette, yett ko ba noppi tudde ko sa Yàlla, ni mooy sa Yàlla. Dem nañ ci ba ci turu Yàlla yooyu li ñu ciy am ci xéewal kenn xamul na mu toll. Diggante Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuq, Allaata wal Uzza ak Manaata. Ndeysaan Sëriñ Cheybatu Fall doomu najaay dafa neex, bu daan tooñanteeg Sëriñ Babacar ci mbir, góor gi daf ko naan giñ ko, te moom nekk na ci daara ji ba jóge fi làmmiñu Waalo Waalo bi deñul, Yàlla xam na ko. Ba defee góor gi Sëriñ Babacar Sy ni ko giñ ko, mu ni ko jiñ naa ko ci laata. Ba defee mag ñépp ree xam ni affaire bi demewul noonu. Jiñ naa ko ci laata. Sidna Abubakar mas na ko saaga, mas na saaga laata ci kanamu yonent bi, saaga bu bon, mooy saaga yooyu xale yi di saaga ci mbedd mi, am yu ñuy tudd di tudd way jur. Waaw. Te booba mere Urwatu bnu Mas'ud rekk a taxoon mu ni ko um sus badra laat. Waaw. Yonent bi dafa taf gémmiñam Góor gi nag ma ngay def lu baax rekk, yéene itam su ko Yàlla mayee, Yàlla ji mu gëm ni kenn la te xamagu ko ndax dajeegul ak moom, su ko mayee 10 doom yu góor, dana jël benn bi sarax ko Yàlla, maanaa dana ko rey, comme ca Ibrahim ja, ndax sëtam la. Yàlla itam ci pexeem góor gën a ku ñépp ormaaloon la ndax personnalité am, ku ñépp ormaaloon la ndax juddoom, ku ñépp ormaaloon la ndax joxekat la woon. Lenn rekk moo ko jaaxaloon, fu muy jaar ba gëm yi ci biir Kaaba gi te mënu leen a gëm. Waaye terewul itam rekk mook Yàlla, mook Yàlla, mook Yàlla ba am 10 doom yu góor. Fàttali ko dig bi nag te tabarkalla tabarkalla bëggul wor. Mu nekk ca, nekk ca ba xamkat wax ko ni ko Yàlla di ku bari yërmande la, tee nga ko wotte ay gëléem ci kaw nga bantal ba xam kuñ la ni nga rey ko. Ba mu bantalee mu dal ci kaw Abd Daar. Te mooy caatam, te moom la ca gënoon sopp. Ñu ne ko kon foog nga rey ko. Mu dellu ca arraaf ba, mu wax ko ni ko jot ko, mën nga ko jotee gëléem, ndax Yàlla ku baax la. Dalal xelam, dalal xelam, dalal xelam, won ko ni ko Ibrahim Yàlla daf ko mujj jotal doomam. Kon nag yow itam ay ca muy teggi par 10 gëléem, waaye bu teggee rekk gis ni doyul, ndax ki mu may Yàlla cëram dafa rëy. 10 gëléem jotu ko. Waaw, 10 gëléem jotu ko. Mu sànneeti beneen 10 gëléem génn, mu sànneeti beneen 10 gëléem génn, ba muy 100 gëléem. Mu jote ko caat mi. Ci la ko sog a tudde Abdallahi, nde Abduddaar la tuddoon, bàyyi yonent bi. Su ko defee ci wàllu xikma mën nañ ci dégg ni Doomu aadama bu xasee wattandiku la mu war a wattandiku, la ca des lépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Waaw, la ca des yépp na ko bàyyi ci loxo Yàlla. Tabarkalla tabarkalla, ba mu matee jël soxna moom bàyyi yonent bi ñu dem ñaanali ko Amina. Aminatum bintu Wahb. Aminatum bintu Wahb mooy ummul Mustafa al alami. Waaw, wante Yàlla ba tey mi ngi doxal li moo doxal, mooy bi ñu ko mayee Abdallahi moom Amina dafa ëmb ñaari weer ñett rekk baayam bàyyi yonent bi jóge fa. Ba tey ci tëralinu Yàlla, maam ji yar Muhammad moo ko gënal baay bi yar ko. Li ci des nag amu ca soxla. Moom la Cheikh Al Hadj Malick daan wax ni am na ci détail yoo xam ni jaru ko. Nee na xaqiqa bi rekk moo am solo. Nee na wax ma ni Abdullahi ko jur, ma ne eey naam. Wax ma ni Amina ko jur, ma ni la eey naam. Boo ko jéggee sañ naa weranteeg yow. Nee na ndax dafay dellu ci détail wante du dellu ci xaqiqa. Wàllu xalaat ku ko ñeme woon la. Waaw, nee na boo ma nee Abdullahi ko jur, ma ne eey naam. Nga ne Aminata ko jur, ma ne eey naam. Loo ca yokk nag sañ naa ko weranteeg yow. Loolu daan na ko di wax. Daan na wax itam ni dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Dañ ci yéex a jëm ak xalima, moo tax werante yi bare. Ba léegi bàyyiwuñ. Ñi ñuy tudde ay historien, moo xam ñi ci nekk anglais, ñi ci nekk français, ñi ci nekk allemand, ba tey noppalu wuñu ci mbiru yonent bi rekk lañu nekk. Léeg-léeg ñu dem ba xam ni fii tagg ko rekk moo fi sës, pexe amu ci. Wante léeg-léeg ñu dem ba duñu ko ko yéene ba mu jeex, ñu xas ko ba mu neex leen. Moo tax ñetti nit dañu doon jaaxle ci ñaari yëf. Benn nit boo xam ni moom la tubaab yi di tudde psychanalyste.
Ak ku ñuy tuddee sociologue. Ak ku ñuy tuddee psychologue. Ñoom ñett ñu ni ñaar jaaxal na leen. Mooy ñi sopp yonent bi dañu dem ci seen cofeel ci moom ba jéggi fa cofeel war a yem. Nee na tax xamuñu ñoom ñett luy sababu loolu. Ñu ni ñi ko bañ itam dañu dem ba jéggi fa mbañeel war a yem, te xamuñu loolu luy sababam. Ba fii ñu tollu ñu nga ciy bind, waaye fekk na Maodo tontu leen. Waaw. Wa baada sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfawhu min idami. Ki yaakaarul lu dul lenn nga won ko ca la mu yaakaar ni ko kii du kenn, te mënula am lu mu ko wotte, kooku bu la dee bañ du ca ndànku. Te Yàlla dafa xulool yonent bi, saaga magi Quraysh yépp, seen yàlla yi lu ko neex mu wax leen. Loolu ki nara ñëw te Yàlla nar ko jàppale ci boobu wàll, war na xam ni ay noonam duñu ndànku. Waaw, lu ñu mën daañu ko ko def. Ndax itam doomu aadama ju gëmul Yàlla, la muy dunde dafay defe ni boo ko ko xañee Yàlla du ko mën a jox leneen feneen. Looloo tax mu di la bañ ba àgg ci mbañeel fu kenn dul àgg. Waaw. Wax nañu ni Sayyidatuna Amina bi ñu ko mayee Abdallahi, wax nañu ni am na ci mbokkam yu jigéen ñi yu dund ba wuy ji seen boroom ni duñu am jëkkër mukk, ndax moom lañu tànnoon. Te arrafuun yi ñoo leen ko tànnloo, xamkat yi. Wa ma tadiqu min anniswaani. Waaye du deewu mujiza.
Ñu bari dañu defe ni deewu mujiza la, waaye Sëriñ Alioune daan na wax ni mut na walam yatazawaj na. Waaw, kooku ku ne sañ nga ko, dootuma sëy ci sama dund gi, kooku ku ne sañ nga ko. Waaye nag bu ñu nee wa maa tadiqu min an-niswaani, da ngay defe ni ñoom ñëpp dañoo deeandoo, fekk du loolu. Waaw, ku ci ne def ni dootul sëy, ndax ki ñu ni dana ñëw ñu jur ko rekk lañu bëggoon. Léegi Abdallahi dem na wuy ji boromam, maam ji moo fi des, moo ko war a yar. Maam ji itam ci biir xolam weddina xërëm, weddina Yàlla yi ci biir kaaba gi, waaye Yàlla ji mu bëgg a dajeel xamul fu mu koy wute ci. Ba ci mbiri asxaabul uxduud, nga xam ni Zu Nuwas yahud la, ñoom chrétien lañu. Mu ni leen bàyyi leen Isa te ñëw ci Muusa. Ñu ni ko mënuñu ko, jaayante nañu ko Isa ba noppi. Mu ni kon dinaa gas pax ba mu xóot ma def ci safara dugal leen ci. Ñu ni ko ayca. Ñu defe ni caaxaan la. Bu ñu boyalee ba mu boy rekk tànn ni weddil Isa ñëw ci Muusa nga bañ. Moom lu ci yoonam. Yàlla yónni Isa, Yàlla yónni Muusa, moom bokkuñu ak moom dara, lu ci yoonam. Mu ni par force ñun bàyyi Isa ñëw ci Muusa, mu di leen lakk, di leen lakk ba wax nañ ni lakk na ci lu jege 20,000, waaye kenn weddiwu ci. Naka la ko def nag? Cheybatul Hamd ni Yàlla jëma doon wuta ngoog, ndax ku gëm ba ñu di la lakk nga nangu ko, Yàlla ja tax moom lay wut, bokkul ak yii ci biir, parce que mujj na Yàlla ya ca Kaaba ga presque ay panneau publicitaire rek lañu. Loolu kenn mësu ko gis. Bu ko defee ñoom ñépp am nañu ñetti sang, Laata ak Uzza ak Manaata. Wante kay seen chef piir moo nekk ci biti, ñu di ko wax Hubal. Waaw, nga xam ne bu ñuy xare, bu ñuy noddal seen fas yi, daan nañu wax u'lu Hubal. Waaw, gañeel, te ñoom ñoo yett Hubal. Bu ko defee yonent bi ni allahu ala wa ajal. Waaw, Allahu ala wa ajal ci bu dikkee, waaye dikkagul. Moo tax ci bu yonent bi dikkee Cheybat alhamd, Abdallahi dem na, mu jël Amina, mu jël ko pour aar ko ba Amina mucc doom bu góor boo xam ni kenn xamul lu mu doon ci doom, ndax indaalewul li doom yiy indi, dafa set wecc. Waaw, ba soxlawul ñuy def dara ci moom. Te it am na ay xew-xew yu xew ca guddi ga yu tegtale ni yi ñu doon junju nekk na, te moo di sangu àdduna ak sangu àllaaxira juddu na. Fekk leen ni yahuut ak leen ni chrétien wax nañu Cheybatul Hamd ba tàyyi ni ko na nga wattu loo mën, ndax ki war a judd kuy bari noonu lay doon, te am na ñu ko jàng xaat ci téere, ñu ngi xaar mu judd ba ñu rey ko. Tegat seen yoon nekku ci. Waaye ku Yàlla sàmm, jaam amu ca pexe. Ba ñu seet li baayam bàyyi barewul, benn jaam bu jigéen, juróomi gëléem ak xar yu néew. Ñu xam ni loolu du alal. Cheybatul Hamdi itam la baayam waxoon ni sama jaam laa àndal, metti ko ba coono wut alal tax na mu am ci alal lu mu xamul na mu toll. Wante Yàlla itam bëgg mu yaral ko yonentam yaru jikko te bañ ko yar yaru barke. Fexe na ba sonnal ko ci ay neexal yu muy neexle ndax mu am fukki doom yu góor, ba moom itam daanaka deseetul lu bare, waaye boobu gën ci ñoom. Ñu nekk ca ba Abdallah moom faatu na, bàyyi na soxnaam ak Shaybatul Hamd. Soxna si mucc na, Shaybatul Hamd war ko di toppatoo. Daan na am ci moom yërmande lool, ba ñi ko daan jañax sax dafa am mag ñu yaruwul, nga xam ni bu ñu fekkee xaleel toog rekk agam la ñuy xool, ni ko randul fële, randul fële. Am na mag ñuy yaree di ko noonu,